Ginnaaw takkusaan ba gars yi dajaloo ci kër gi, toog di waxtaan, jàpp waxtaan, ñii teg ataaya, xale yi di foo di daw, oto yi, moto yi di jàll, waxtaan yi tàmbale. Xam nga, ñuy waxtaanee li nekk en actualité, di waxtaanee dund bi, di waxtaanee prix yi, njëgu dund bi, di waxtaanee gouvernement bi, li fa bees, li fa xew, di waxtaanee li xew ci quartier bi. Yenn jeunes yi soog a tukki, gars yi jàpp ni tekki nañ ba noppi. Mais jotaay yu gën a bari daanaka boo demee après day am ay kàddu yu dellu ci saa su ne. Kàddu yooyu moom mooy: dëkk bi dafa tar, dund bi dafa metti, fii génn si jafe na trop pour nga génn si. Donc boo seetloo léegi, même boo xoolee yenn kanam yi, dangay gis ay gars yu sonn, dangay gis ay kanam yu sonn, mu leer na ni gars yi dañuy daw ba sonn. Gis ay jeunes yu ñëkk am lu leen di métti, gis ay parents yoo xamante ni dañuy xëy ba guddi di daw di taqale. Léegi loolu bu ko defee, after nga poser benn question quoi: lan moo tax boobu ba léegi ñuy répéter même galère yi? Génération yi weesu, yi jiitu, daanaka suñu maam yi, suñu baay yi, suñu mag yi, ñun tey ak suñuy rakk, lu tax boobu ba léegi changé wul, même galère yi la ñuy répéter? Nekkul ni Sénégal moo nul, Sénégal moo amul dara, mais nit ñi ñu ngi souffrir. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii pour waxtaane juróomi problème, cinq mots mooy cinq problèmes, cinq jafe-jafe yoo xamante ni ñun ñëpp siy teg suñu bët. Dañ koy waxtaane ngir jàngat, ngir gëstu, xool nu ñuy def ba génn ci jafe-jafe yooyu. Dafa nekk phénomène bu général, amul sikk sàkk, mbaaxang fi, ñu baaxang fi, ñu yeroong fi, ñu setang fi di ko teg ci yoon. Mais problème bi mooy comportement boobu noonu, baax bi, yaru bi, teg ci yoon bi, nekkul norme fi mu toll nii. Nekkul norme mooy nekkul li nga xamante ni moo gën a tasaaroo ba ñëpp respecté ko di ko jëfe. Te ñun ñëpp xam nañ ni société du benn wala ñaar ñu baax wala ñett ñu baax wala ñeent ñu koy teg ci yoon ñooy tax société normale. Li tax société normale mooy mbooloo mi normal, mbooloo mi nite, mbooloo mi di ko teg ci yoon, ñëpp ànd di ko teg ci yoon. Loolu mooy tax société normale. Bi jiitu bi mooy mentalité de survie. Mentalité de survie mooy xalaatu dundinu au jour le jour, débrouiller. Ndax famille yu bari benn xeetu dundin moo fa nekk, mooy débrouiller. Dañuy xëy di débrouiller suba ba ngoon. Du tey, dafa tàmbale ci suñu maam yi. Ay jàmbaar dëgg lañ, parce que kenn jàppalewu leen, teewul def nañ li ñu mën lépp, voilà, yor famille, dundal ñëpp malgré jafe-jafe yi. Ñenn ñi ay liggéey yu ndaw, ay petit boulot gauche droite, ñeneen ñi ay petit commerce. Yenn saa yi combine aussi, xam nga, mënul ñàkk suñu yenn grand yi si yenn bopp koñ yi, ku nekk ak xool noo koy lijjantee. Mais jubluwaay bi mooy nooy def pour mën a dundal sa famille. Loolu kese la woon. Ñu leen di teewal respect dëgg pour loolu, ndax taxaw nañ doon ay jàmbaar, def lépp lu ñu mën ngir dundal seen njaboot. Mais problème bi mooy logique boobu noonu dafa continuer jóge ci ñoom ñëw ci ñun. Ñu hérité ba léegi esprit débrouillé au lieu de ñu hérité esprit construire. Symptôme yi mooy pour xàmmee ko, mooy koo xam ne doo am plan quoi, amuloo vision, da ngay daw ci ginnaaw xaalisu bis bi, bis bi ngay lijjanti loo ci mën a am jël. Bëgg nañ ci génn, bëgg nañ ci génn ñun ñëpp, mais xamuñu naka lañ ciy génnee. Léegi loolu lan lay jur? Da ngay jékki-jékki gis ni am nga 30 ans, 35 ans, jàpp 40 ans, te ba léegi li nga doon def 20 ans, li nga doon dundee bi ngay am 20 ans ngay dundee ba tey. Léegi jëlal li benn plan wu 90 jours mu ngi nii, choisiral benn compétence, chaque jour nga jàng ci tuuti, chaque jour nga pratiquer ci tuuti, nga commencer construire base bu dëgër. Dëgg la, niroowul lu yomb, niroowul loo luy neex quoi, du bànneex, mais lu réel la, loo xam ne boo ci continuer di nga gis changement bi. Deuxième jafe-jafe bi mooy coow li, distraction bi. Ñëpp a occupé mais kenn avancé wul. Seetlu leen loolu, kenn amul jot mais kenn avancé wul. Dañoo nekk tey ci àdduna boo xamante ni li ñuy wax paaka ñaari boor la. Benn côté bi mooy àdduna ibbeeku na tey, loo bëgg a xam mën nga ko ñafe xam ko, gëstu, góorgóorlu, jàng taf-taf, ndax affaire yi yaatu na ak IA yi ak internet bi, loo bëgg a xam mën nga ko xam. Beneen côté bi mooy waaye mën nga occuper lool, fekk jàngoo dara, defoo dara lu am solo, mooy perte temps bi gars yi di perte temps ci internet bi, ci réseaux sociaux yi. Téléphone bi jël na suñu cerveau yi, débat yeeg waxtaan yu amul njëriñ yi, werante yi jël na suñu énergie, bruit bi bari na, jël suñu temps yépp. Fan ngay mujj sa journée? Da ngay mujjee épuisé, épuisé, sonn, Fekk daanaka progressé woo, avancé woo. Et loolu mooy coow li nag, ndax beaucoup de jeunes yu bari manqué wuñu talent, manqué wuñu intelligence, mais li ñu manqué mooy concentration, focus ci dara. Loolu nuñ koy saafarawee? Bis bu nekk fexeel jël waxtu boo xamante ni sans téléphone, sans bruit, nga dal. Waxtu boo xamante ni da nga siy jàng compétence, da nga siy jàng dara. Waxtu boo xamante ni da nga siy lire. Waxtu boo xamante ni da nga siy pratiquer li nga mën, lu am njëriñ. Boo ko defee 6 mois, da ngay gis ni nekkatuloo la même personne, nekkatoo même nit bi, da ngay gis ni évoluer nga. Troisième jafe-jafe bi mooy li ñuy joytu moo bari. Dañuy accuser, di ko def, di ko def, te gis nañu changé wul dara. Mooy souvent li ñu defoon la ñuy defaat, li ñu waxoon la ñuy waxaat. Mooy yu mel ni dëkk bi du dem, dëkk bi doxul, réew mi doxul, président yi, njiit yi defuñu dara, Occident la, France la, colonisation la, wala malchance la, nu mu demee nii. Mais ñu def attention, li ñuy wax noonu yëpp dëgg la, yenn saa yi mën na nekk dëgg. Dëgg la, histoire bàyyi na ay dégâts yu bare moom, wax dëgg Yàlla, tardel na suñu réew yi si lu bari. Te aussi suñu gouvernement yi, suñu njiit yi am nañ ci ay responsabilités yu bari. Te suñu système yi aussi yombaluluñu, dafa jafe. Mais bu dee yow sa quotidien, sa dundin, sa bis, ay accusation diw la, diw la rek nga koy defee, te concrètement amul benn action booy teg pour sa bopp, mais doo avancer. Fi nga nekk ren ngay nekk déwén. Ndax plainte dëgg la, yenn saay boo koy def di jooytu, di wax li nekk sa xol, dina soulager sa xol quoi. Mais lan la lay construiral? Du la construiral dara. Loolu li koy saafara mooy nga garder sa lucidité, xam réalité bi dëgg la, mais nga reprendre sa responsabilité, def li la war. Lu simple la ngi ni, xam nga ni contrôler woo lépp, mais yow li ngay def mën nga ko contrôler. Yow quatrième jafe-jafe bi mooy li ñuy wax sabotage social. Mooy suñu diggante yenn saa yi, soxor bi, iñaan bi, jalousie bi, ñaawalante bi. Ñu jël benn exemple, benn jeune bu bëgg a jóg si suñu quartier yi, teg dara, def benn business, exemple jaayantu wala commencer di def benn activité. Réflexe bi gars yi ñi ko wër di njëkk a am mooy dañ koy ñaawal, commencer di ko reetaan, di ko kaañoo, di ko sewal, di ko tuutil. Ok, yenn saa yi sax ñu tuddee ko ay tur. Xam nañ ko ndax ñun ñëpp daanaka jaar nañ si. Mais doxalin boobu li mu daan andi mooy ñu bari dañ daan abandonné. Dañ daan abandonné parce que impact négatif bi ñaawal yeeg moquerie yi di am si moom. Doxalin boobu da leen di écraser quoi, da leen di tuutil. Léegi ñoom mu pousse leen ñu abandonné, ñëw toogaat ànd ak ñoom. Boo jëlee par exemple benn paan wala siwo, nga dugal si ay junqoom, xoola seetaan leen, junqoom buy yéeg pour génn, yeneen junqoom yi képp ko dugalaat si biir, benn junqoom du génn. Léegi loolu lan lay jur? Mooy talent yi duñu feeñ. Da ngay mën dara sax, mais da nga koy bës téye ko si biir, du feeñ, doo ko génne. Fekk loolu mënoon na liggéey projet yëpp cool. Ñi am ambition yëpp bës seen ambition, duñ dem, lépp cool. Wala ñi gën a am ambition, buñ si bëggee génn, dañuy def ñu jóge foofu dem feneen, dóor waar feneen, ñafe feneen fu ñu leen xamul. Ñenn ñi noonu la ñuy def, parce que souvent boo demee fu ñu la xamul dinañ la bàyyi. Mais yow fi nga dëkk moom, yenn saay pour génn fa, lijjantiku fa, jaar si yenn yoon yi dafay jafe quoi, wala nga doon ko wow bopp dëgg dëgër këcc. Donc loolu dafa war a changer. Fi li ñu war a def mooy ñu créer benn culture de soutien. Saa yi ñu gisee kenn kuy taqale di def dara, ñu booloo jàppale ko, même bu dee lu néew. Ñuy recommander, boo gisee kuy def dara, nga am koo xam ku ko mën a jàppale, nga boole ko ak moom mu jàppale ko. Business yi yenn saay boo xamee nga partager ko ak ñeneen ñi. Ñu bàyyi wax ji sew ji, rumeur yi, wax lii wax lee, ñu yëkkati ko teg ko fële, xam ni loolu amul njëriñ. Li gën a am solo mooy ñu respecter effort. Kuy góorgóorlu di ñafe, ñu respecté ko, xam ni kooku mooy jàmbaar. Mais li gën a am solo tamit mooy booy ut ay xarit wala ngay ut ay àndandoo, utal entourage boo xamante ni ay jàmbaar lañ, ñu bëgg lu baax la, ñu bëgg a tabax la, ñu bëgg lijjantiku la. Jafe-jafe 5 bi mooy mbirum xaalis. Sénégal ñàkk moo fa gën a yaatu, xam nañ ko. Mais yenn saa yi da ngay xam ni ñàkk moo nga fa de, mais dañoo am problème ak xaalis, ndax dañuy jël xaalis parfois di ko, da ngay gis ñu soxla lool, am ay problème, mais di dépenser si yoo xamante ni yow sa bopp da ngay xam ni mënoon na ñàkk. Yenn saa yi pour impressionner, wala yenn saa yi pour gis leen ma, wala yenn saa yi pour suivre ay mode, wala yenn saa yi pour def ni ñëpp. Ok, te loolu ñëpp xam nañ ni teguwul si yoon si ay yenn xew wala dara. Xam nga, da ngay gis ku ñàkk jël li mu am yëpp def ko si benn bis, def ko si benn xew ak yu demee noonu. Léegi tomorrow, suba, mu bëgg a taqale lu muy dundee. Xam nga loolu jaaduwul, teguwul si yoon.
Donc dañoo war a xoolaat suñu rapport ak xaalis. Léegi loolu boo bëggee dundee noonu, doo am épargne, zéro épargne, zéro investissement, zéro capital. Ba léegi chaque jour même stress bi moo fi nekk, ndax ñàkk bi après day dellu si. Lan moo koy faj? Li koy faj mooy boo amee tuut, boo amee as tuut, utal loo teg de côté, ndax xam ni soxla day bette. Nga fexe am loo xamante ni pour jàng la, pour dépenser, loo mën a dépenser pour jàng wala loo mën a dépenser pour investir, ndax yëpp investir la. Mu am beneen part boo xamante ni pour njaboot, famille bi la, koo si mën a dimbali, xam nga. Mu am aussi beneen part boo xamante ni pour yow sa jëmu bopp la. Même bu fekkee tuuti la, jarul xeeb. Secret bi nekkul si quantité bi nu mu toll, mais secret bi mu ngi nekk si régularité bi, mooy respecter li ngay def. Comme boo bëggee di denc tuuti, bu ko xeeb, chaque fois bu jotee denc ko. Moom la ñuy wax effet cumulé. Bis day jot, bu dajee yàgg, day mujjee bari. Léegi ñu tënk. Bu ñu bëggee génn si yooyu, génn si jafe-jafe yooyu, naka la ñuy def? Ñetti mbir a ngi nii. Bi jiitu mooy ut compétence. Utal compétence buy fay, compétence rentable, benn rek. Deuxième bi mooy discipline. Bis bi jot, jëlal une heure, une heure yoo xamante ni pas de distraction, nga focus def si li nga war a def. Troisième bi mooy environnement bi, cadre bi. Nga nekk ak ay nit ñoo xamante ni dañoo bëgg lu baax ni yow, nga xamante ni ñii dañ lay encourager, nga coupé wu di bruit. Yii boo ko defee, même bu nekkee da nga nekk ci réew bu jafe, yow di nga changer sa yoon, di nga changer sa trajectoire. Bu fekkee ay milliers de jeunes aussi ñoo ànd di def lu mel noonu, dëkk bi commencé faju, coow li commencé wàññeeku, gars yi commencé ci génn, bañ a dëkk ci di xaar ku leen defal. Mais bu ñu jógee focus, xam li ñu war, ñu def ko. Ndax boo seetloo suñu dëkk yi, suñu quartier yi, ba léegi am na ñu siy génn. Saa yoo jëlee benn koñ di ñàkk am ay quelques jeunes yu si génn, demal nga xool leen lu ñuy dundee. Li ñuy def mooy dañuy focus, discipliné, ñafe, liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy partir de rien génn si, nañ ko seetlu rek. Mais comme ni ma ko waxee si yeneen vidéo, day nekk ñoo xamante ni dëgg-dëgg dañuy doon exception par rapport ak mbooloo mi. Dañuy ñafe, sérieux, appliqué. Yow tamit def ko, génn si, pourquoi pas. Ñoo xam ne suñu réew, il n'est pas condamné, mais sonn nañ lool. Te dëkk bu sonn, li mu soxla mooy jeunesse bu lucide, jeunesse bu ànd ak sagom, pas jeunesse buy saaga, pas jeunesse buy nekk ci réseaux sociaux yi di perte temps, toog di xaar, mais jeunesse buy formé wu, jeunesse buy discipliné wu, jeunesse buy góorgóorlu pour tabax ëllëgam. Boo d'accord ak man, commentéral, partagé, nga like. Boo abonné wul woon aussi, nga abonné. Wax ji mënta ñàkk, mais ngir ñu xam ni ñuy jëfee la. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.